Salaamaaleykum. Xibaar yi Sénégal, li ci gën a fës bokk na ci perte yi nga xamante ni yu énorme la ñu def ko ginnaaw ay statistiques yoo xamante ni def nañu ko ci perte yooyu. Li ko waral moom moo di saccage yi, oto yu ñu taal, banque yi nga xamante ni dugg nañu fa ak yenn ci agence banque yi sax. Wax nañ ni 17 lañ ci toj fii ci réew mi, 29 agence yoo xamante ni laal nañu ko. Statistique boobu ñu ko amal moom moo di kuréel gii di OQSF. Moom nee na Sénégal jamono ji, jàpp leen ni daal dinay ñàkk 200 milliards de francs CFA ginnaaw li fi xew diggante 1er jàpp 3 juin. Ci wàllum yoon la ñuy dem. Cheikh Bara Ndiaye moom jamono ji tembe ñu ngi koy toppee chef d'accusation yu diis a diis a diis, ndax nee nañ association de malfaiteurs terroriste la ñu koy jàppee, appel à l'insurrection, violence boo xamante ni dañ ko jëm ci daal di atteindre li nga xamante ni moom moo di sûreté de l'État, waaye tamit doon jàppale ay gone ngir ñuy defar ay substances explosives lu ci mel ni ay cocktail molotov, waaye tamit di jëfandikoo li nga xamante ni moom moo di bien public yi te dara donc jubuñu ci woon wala amuñu ci woon yoon rek lu dul ñu daal di salfaañe li nga xamante ni moom moo di askan moom la ñu bokk, waaye créer ay trouble. Cheikh Bara Ndiaye, police nee na bokk na ci tête yi gën a mag yi nga xamante ni ñoom ñoo sabab manifestation yi, doon jox gone yi xaalis ngir ñuy defar ay cocktail molotov, waaye itam ñuy saccager Auchan yi, waaye itam xiirtal leen ngir ñu dem wàcc ci ville bi ak ji palais. Bu ñu fàttalikoo ci xëtu L'Observateur bu ñu daaj koy jàngee ginnaaw libération, moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, bu ñu daal di tënkoo, bu dee juge bi tënku na ci bëgg-bëgg procureur, dina ko tëj ci kaso bi en attendant mu xaar li nga xamante ni moom moo di jugement am. Ci fàttali, nee nañ sax ca ba ñu koy déglu nanguwul joxe identité am, waaye tamit nanguwul yëy yàbbi ci lenn ci ay question. Ba ci noonu la daal di entamé ni ki démb benn grève, maanaam xiifal. Ndeye Ndack Touré démb ci ngoon moom lañ ko daal di libéré, ñu ne toppeetuñ ko dara ginnaaw ba ñu saytoo ca biir a biir li nga xamante ni moom moo di live yam doon def ak li nga xamante ni moo di kàddu yam doon jibal. Maître Aïssata Ba nee na am leen luñ ko ci mën a toppee jëm ci appel à l'insurrection wala boog di indi ay trouble, moo tax dañu ko classé sans suite, amul dara li ñuy toppee ci kii di Ndeye Ndack Touré. Xibaar yi bu ñu koy rek daal di wëyal ba tey itam jëm ci wàllum yoon, ñeenti nit yi nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon ca buntu kër Barthélémy Dias, ñoom dañoo daal di bénéficier ci retour de parquet ginnaaw bu ñu leen présenté fi nga xamante ni moom moo di rek ci kanamu attekat yi. Bu ñuy rek daal di wëyal xibaar yi ba tey, cité imbécile daal nañ fay def descente bu mag. Ñoom police nee nañ jàpp nañ fi ay nit yu baree baree bari, loolu jëm rek ci wattandiku réew mi ak raxas ñëpp ñoo xamante ni dañoo jubli woon ci indi ñaawteef. Jaa ngeen jëf, lii bokk na ci li.